Toogee fii ba diggum naga ni di liggéey di jëmentu, kenn ku ci ne li nga tiim ci sa taabal yaa ko liggéey. Ku nu ko jàngal mooy Souleymane Bassoum. Ku nangoo sonn ci ñun, nee na du ma leen may jën, dama leen di jox gaal ngeen napp. Te ni mu ko waxee ni la ko defee, ndax day dem ba Casamance, dëkk fu ne dem na fa jënd ay camion buy di tax lu ne mu jënd ko ñëw indil ñu. La mu ko jëndee la ñu ko joxe, ñu jaayaat jël suñu wërsëg. Donc looloo ñu tax a ñu ñemee ba nekk agricole, ba xëy nekk mbootaayu REFABEC. Kenn ku ci nekk ngay sonn nag. Ba Bassoum demee it, Assane Gueye ñëw na, di doom ju yaru, di doom ju baax, ju mën a tette ay yaayam ak i jigéenam. Am na yar, am na sutura, te dëgg rek ko tax a toog ci liggéeyam. Ñuy loolu la ñu bëgg. Ah, li may doon màggat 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 nag, man dama amul lu agricole ak REFABEC. Ci laa xam, moom laa bokk, moom laay liggéeyal. Ba mère bio lañ may woowee. Cuub gi ngay gis nii, ngañ ji laa koy cuubee ak ndoxum ñax rek laa koy cuubee, amul benn produit chimique. Ah, lii ma tiimit, tubaarkàlla, maa ngi sant Yàlla, maa ko liggéey yëpp.
Ñun agricole la ñuy tiitaroo, agricole moom la ñuy bégee saa su ne. Moo ñu fekk ci lëndëm, yóbbu ñu ci leer. Gis naa ñi nga xamante ne exposé nañu ay fruits bio, gis naa ñoo xamante ne teg nañ, exposé nañu ay légumes bio. Te légumes bio, gëm nañ ne boo ko jëndee fii ba 15 jours, maintien bi daf fay des, dara du ci changé. Malgré nag nit ñi ñoo ngi commentaire le prix bi, mais xooluñu qualité bi. Qualité bi moo ci am solo. Di nga ko utiliser sans craindre d'être malade. Produit bio, damay bëgg a ñaax sama askan bi, bu ñu xool prix élevé bi, nañu xool jeexintal bi nga xamante ne moom lay def ci askan bi par rapport na yeneen produits yi nga xamante ne dañ koy accélérer ak ay produits chimiques. Dina gaaw, mais bul xool lu muy def ci sa santé. Ñun bi ñu commencé agricole ba tey di liggéey ak moom, mu doon ci projet boo xamante ne indi na ko fi, maanaam foire bi nga xamante ne weekend bio la. Bii mooy suñu troisième participation ci weekend bio bi. Déjà am naa fi connaissance, gis naa nit ñi, femme de développement, gis naa ay femmes transformatrices yoo xamante ne macha Allah ñoo ngi liggéey ay liggéey yu mucc ayib, ay liggéey yu rafet. Ndax tey dafa mel ni femme transformatrice yooyu dañoo wàññi coono bi nga xamante ne jigéen ñi moom lañ doon am, surtout ñun ñi nga xamante ne on est fier d'être dans le milieu rural, parce que Yàlla foofu la ñu sédd, mais on est fier d'être. Tey bu njëkk da nga doon jël dugub di ko soq, di ko bojj, di ko soq, di ko wol, ñëw mooñ ko, doog koo tey. Mën naa wax bu sa journée yëpp day yem ci waañ bi. Mais bés mi ko tey bi ñu jàngalee transformation céréale, ñun jigéenu Jobaas yi jooytuñu dara.
Produit yi ma indi ci foire bi, indi naa poudre buy, indi naa café mbante, indi naa café ñebbe, indi naa araw, caagri, dege dege, sànqal, lépp daal lu baax ci ni daal indi naa ko. Samedi bu jot ñoo ngi ci marché bi ak vendredi. Suñu chaise këri kaw la, waaw. Léegi bu ñu doon commande, dañuy ñun ñëpp groupement yëpp dañuy àndandoo dem fa yendu liggéey liggéey bu sell, délivré ko. Mbaa yenn saa ñu ne groupement bu nekk nga defar sa kër, ku ne ñu defar, léegi ñu boole ñu ñëpp ñu yóbbu ko foofu, cherché ko fa, daal di ko joxe. Waaw, ñoo ngi ci gis suñu bopp moom.